Cheikhou Gueye nag, Sanekh, dafa doon loo xam ni li mu doon sax daf ko bett, ndax lu mu préparé wul woon la woon, ndax mosuma natt ni dinaa doon artiste bu ñu ràññee wala nit ku ñu ràññee ci réew mi ba ku nekk xam ko partout au Sénégal ou à travers le monde. Loolu ngay wax lu constant, loolu ngay wax aussi bëgg sama liggéey la. Bu ma koy def di ko waajal, di xam ni ma koy defee, di wattu, di moytu, naam sax léeg-léeg mu am ay jàdd-jàdd ak ay rëq-rëq, mais dafay doon jàdd jàdd ak rëq yoo xam ni da ngay xam ni yu ñu mën a baale la. Waaw, bokk ci fële démb, bokk ci fii tey.
Nga dëkk Thiès. Personne dootul laaj fan la Sanekh dëkk, parce que am nga amour boo am ci Thiès. Yow ak Thiès dinañ ci dellu si waat xëy na. Acteur nga, da ngay jouer série, da ngay jouer théâtre sénégalais yi ñu xam, ñi ñuy woowee théâtre ñun bokk bokkul ak théâtre scénique. Xëy na da ngay jouer théâtre scénique, gis nañ la ci cinéma, ay exploits yu bari nga def ko ci, et on te souhaite plein de succès, parce que lu keneen mën, xëy na am nga jeu d'acting bu ko gën a performant. On t'a vu sur plusieurs facettes. Je veux te faire jouer à un jeu.
Bien sûr, on y va.
Est-ce que pare nga?
Pare naa.
Je te demandais de fermer les yeux.
Ok.
Maintenant, inspire. Expire. Alaaji Cheikhou Gueye Sanekh, concentre-toi sur le son de ma voix. Am na loo xam ne yaa ngi fa fi mu nekk nii, dafa mel ne say tuñ dafa xaw a dëgër parce que da ngay bëgg a reetaan, parce que naan kii lu muy def nii, mais relax, libère tes énergies, bàyyi lépp lu nekk sa xol mu génn, nga relax. Yaa ngi sentir lu mel ne énergie buy libéré wu bu positive si yow. Am na foo xam ne boo nekkaan xale, boo bëggaan ne évadé wu, foofu ngay dem, mu nekk coin bu paisible boo xam ne foofu rek nga daan nekk. Foofu laa lay soxla, ndax foofu nga doon dem bi ñu ne la bi nga amee 2 at ci la sa waajur bu jigéen génn àdduna. C'était comment ces moments, tout en ayant les yeux fermés? Est-ce que tu parviens à me décrire atmosphère boobu nga nekk, Cheikhou Gueye?
Mais man dem naa ba xàmmee, soo ko xam ni suma waajur bu jigéen dafa làqu, dafa génn àddina. Bi ma demee ba mag nii nag aussi, toll ci buntu àdduna ak di jànkonteeg yenn épreuve yi, daf may manqué, parce que xam nga, perdre une maman, c'est de perdre, dafa mel ni perte nga 90% de ta vie. Ñu yaay dafa am doole lool ci doomam. Léegi mais nag Yàlla wutaloon na ma lu ko remplacer, lu ko dab dabal, mooy sama maam bu jigéen bi jur sama yaay, sama waajur bu jigéen woowu, mooy sama maam Adja Maymuna Njaay. Ma xam ni kooku bu may wax ci moom, dama koy wax ak fierté, parce que daf ma yar ci dignité, daf ma yar ci wax dëgg, daf ma yar ci ngor, daf ma yar ci toog bañ a taxawaalu, daf ma yar ci dara bañ a fëkk sama bët, dara bañ a fees ci sumay bët. Moom tamit ma koy ñaanal Yàlla mu xare ko àjjana.
Quelle image tu as maintenant de sa maman?
Ci sama maam?
Instant bi nii, tu as quelle image d'elle?
Fierté, fierté. Tax na maa bañ a goree di, tax na maa mook sam papa, tax nañ ma jub jël lépp jublu ko ci Yàlla sunu borom, xam ni Yàlla rek kay kenn, xam ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu-sang yi, xam ni li lay Yàllaay joxe, moom miy joxe, boo ko fa bàyyee di ko dagaan ci keneen, amoo fulla. Xamal ma lan mooy fulla ak lan mooy fayda ak lan mooy ñàkk mën koo muñ ak lan mooy am mën koo bokk.
D'où te vient l'inspiration? Tu peux rouvrir les yeux. Je pense que même moi, quand je t'écoute expliquer, j'en perds la voix. Mel ne sama sa place laa nekk di imaginer ci ban monde nga nekkoon. Fan nga doon faral di évadé wu bi ngay nekk xale ñaare?
Non, ñun nag daanuñu nekk seul, parce que dañu daan tere loolu, parce que dañ doon dund ci kër goo xam ni on était tellement et que si je dis tellement, on était nombreux, macha Allah, dañu bëri woon trop trop trop, parce que suñu kër googu ay cousins, ay cousines ak ñeneen ñi ñu doon joxe, ñi nga xam ni ñi bu ñu tëwaan seen waajur yi, dañ leen daan indi suñu kër joxe leen fa. Suñu kër dafa meloon ni daara. Waaw, dafa meloon ni daara. Ñun ñëpp ñu daan bokk añ, Bokk reer, bokkandoo ndékki, bokkandoo. Ñun cousin yi ñoo daan bokkandoo fu ñu daan fowe. Bu ñu daan rëbbi, ñooy àndi rëbbi. Bu ñu daan daggi mango ci sunu tool pour dem jaayi, ñun ñooy daggi mango. Bu ñu daan root, ñun góor ñi root ndaa yi, ñun ñooy ànd jël paan yi rooti. Bu ñu daan fóot premier sumb ak deuxième sumb bi, jigéen ñi bàcc daal di weer, ñun ñooy fóot premier sumb bi ak deuxième sumb bi. Ñun cousin yi ak ñëpp, ñun ñoo daan ànd di defandoo loolu. Kon daanuñu la may possibilité ngay wéet ba mën a def lu lay lor wala ngay am luy metti ci sa xol, parce que da nga daan dund ci benn environnement boo xam ne waaw, voilà, justement dañ la daan yar. Parce que Bu ñu toggaan, sama umpaañ yi togg daal di yàq bool bi, day mag, mais lu bool bi mag mag dafay fees ba nga xam ne sa loxo rek ngay mën a dugal, à peine sa loxo rek nga mën a dugal.
bien organisé.
Sa maam di wax ni bopp lekkul, ay gët lekkul, loxo mooy lekk. Ku nekk la nga daj mooy sa wërsëg. Waaw, ku nekk la nga daj mooy sa wërsëg. Te da daan wax ni tamit, ndeysaan, bu gàdduwaan kurusam, boot loxo yi, dem ci waañ bi, mu daal di ni sama umpaañ yi togg ak sama cousine yi: bu leen fexe mu neex, na tàng te bëri rek, parce que dañu bëri woon ba mënoo neexal lekk gi. Sa maam ni bu leen fexe mu neex, na tàng te bëri rek. Da nga daan lekk nag ba suur. Waaw, parce que ñun dañoo am toolu fruits, am ay mango, ay mandarine, pamplemousse. Dañoo am tool boo xam dafa rëy, lépp ngi ci biir, saison bu ne ak liy meññee. Waaw, togg bi tamit daanul manqué. Dañ daan lekk ba suñu dëkkandoo yi yëpp dañ leen daan jox ñoo lekk.
Booy wax waxu gor, waxu dignité, waxu fierté ci sa maam, dafa am conseil wala anecdote bu mu la mës a wax loo xam ne ba tey daf lay servir ci sa àdduna.
Waaw.
Lan la? Ban moo la ci gën a marqué?
Lu sa maam
Am na yu bëri, je pense.
Waaw, sa maam daf ma daan wax wax yi: Cheikh, mu ne ah, mu ni ma àddina, mu ne ah, mu ni ma boo dundee, boo waxee dëgg da ngay dee, boo fenee da ngay dee. Ma ne ko dëgg la, maam. Mu ni ma waxal dëgg te dee. Boo goree da ngay dee, boo goradikoo da ngay dee. Ma ne ko waaw. Mu ne ma goreel te dee. Boo jubee da ngay dee, boo dëngee da ngay dee. Ma ne ko dëgg la. Mu ne ma jubal te dee. Cheikh, mu ne ah, mu ne ma àdduna ñett yi dafay am. Ma ne ko maam, ñett yooyu yan la? Mu ne ma li nga moom, li nga bokk ak li sa yoon nekkul. Li nga moom, ma ne ko ah, mu ne ma li nga moom, ma ne ko ah, mu ne ma jëlal, sa yëf la, yow yaa ko moom, bul ko séddoo ak kenn bu la neexee, bul ci may kenn bu la neexee, sa yëf la, jëlal, lu la neex mën nga ci def. Li nga bokk, boo ko séddalewul rek ak ñi nga ko bokkal rek, ñàkk fayda, dañ lay yeb. Li sa yoon nekkul it, bul ci dugg. Mu ne ma ñett yooyu rek a nekk ci àdduna: li nga moom, li nga bokk ak li sa yoon nekkul. Te Pape Sidi, loolu kuy xëy di ko doxe, doo juum, doo tooñ.